Ci yoon dama waroon ñaan ndigal ba pare doot di wax, mais ñun ak Yamoussoukro foog naa lu tey, parce que gëm naa ne ba yoon bi lëndëmee bëri xaaxaam, kenn ñemewul jël drapeau bi. Première édition bi àjjama du ma bàyyi ba fen, dañoo déplacé wu ñëw ba Dakar na dañoo bëgg a rencontrer le président Ahmed Youssouf Bengelloune pour que mu jël drapeau bi. Su ma juumut, le premier jour ba ngeen ñëwee ci de presse, man nangul laa leen ko. Bii nag Yàlla moo dogal mu am ngant, mu fekk ko Dakar, mu ne nu ma mënti def naa ko fi ñëw wuutu. Bu fekkee dama ñëw fekk fa sama nijaay muy Saliou Badiane, man amatuma benn kàddu bu may wax. Lenn daal laa ciy wax mooy arène nationale bi ngeen di demandé, du ma wax arène nationale de, arène nationale bi ngeen wax ne président nu ko yëg, incha Allahu rabbi dinañ jokkali doléance bi te am nañ yaakaar dina ko faj. Li ci des maa ngi jox sama nijaay Saliou Badiane mu waxal ma ko.
Non, Ablaye, waaw, merci, merci vraiment. Li ñu waxoon sànq rek la ñuy waxaat, ndax diggante Bengelloune ak Pape Demba bi tey mburu ak soow la. Donc ñoom ñaar yàgg nañ depuis Dakar ba Yàlla dogal tey fii ñu dajawaat fii. Kon ku ci wax rek mel na ne keneen ki wax na. Ablaye, ñu ngi lay gërëm bu baax, di ñaan comme li ma ñaanoon sànq rek, combat bi Sa Kajoor Cheikh Niang, Yàlla na ngeen ko bëree ci jàmm, ndax nag seen ki nga xam ne moom lañ tuddee làmb ji, ci jàmm rek lañ ko xam. Mu doon nag jeune boo xam ne dafa def benn révélation, ndax dafa góorgóorlu, Yàlla teg ko tey ci boppu conseil départemental, mu nekk jeune di si ànd ak yéen. Kon bu jàppalee làmb war na ko. Ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp.
Ak Cheikh Niang numéro 2, Sa Kajoor moo ñu féete càmmoñ, Cheikh Niang numéro 2 féete ñu ndeyjoor. Mayali Mayel moo koy arbitre, arbitre ba soufflé na.
Ata sama gaay, arbitre sifflé na combat bi. Grand combat 17 juillet 2022. Waaye Yamoussouf Production ñoo ñu fi oo. Ndeysaan, diggante Cheikh Niang la, Cheikh Niang bu Mbour, Cheikh Niang Thiès. Nee na Cheikh Niang Diourbel, Cheikh Niang Sénégal. Ak Sa Kajoor 2, borom Okas, borom Ndorong, borom Ngaan, borom Kaolack. Ndeysaan, Cheikh Niang à droite yor ngembulu bulali, Sa Kajoor moo yor ngembu Lagos bi. Cheikh Niang jóge ci victoire bu yàggul dara, kii di Sa Kajoor jóge ci défaite. Waaw, ñoo nga ca lewaatoo ba, Cheikh Niang ngay dugal ku Sa Kajoor mu ngi tekk di ko déglu. Waaw, ndeysaan, nee na journée bi nekkutoon seen journée. Journée Fils de Balenski ak Toubacouta ñoo waroon bëre tey, mais dañoo jël combat bi pour sauver journée bi. Waaw, mais dinañ bëre, ku lekk avance de pomme. Combat ba démarré na. Waaw, Cheikh Niang moo ngi bëre lang, Cheikh Niang ngi bëre lang, ndeysaan, moo ngi ca wet ga, déclenché na. Waaw, Sa Kajoor nga koy tekk di ko déglu. Waaw, combat Cheikh Niang, Sa Kajoor, ndeysaan, combat bu war a mën a neex la. Cheikh Niang nee na ma malgré distance bi, durée bi ñu jëlee combat bi yàggul, mais dañuy bëre, ndax moom am na compétition, si compétition la jógee. Cheikh Niang moo ngay arrière, Sa Kajoor jël na ko, ñoo ngi ca nit ña. Arbitre atte na, arbitre atte na combat ba, arbitre waat na leen, looloo gën a wóor, dafa war a leer. Avertissement pour Cheikh Niang. Arbitre sifflé waat na combat ba, Cheikh Niang am na benn avertissement. Waaw, Sa Kajoor a ngi dox ci koom, arbitre sifflé waat na combat ba. Cheikh Niang moo yor ngemb lu bëlali féete ndeyjoor, Sa Kajoor miin ngeen ko, moo yor ngembu Lagos bi. Waaw, 17 juillet 2022 ici au stade Lamine Gueye de Kaolack, organisé par Yamoussouf Production. Ndeysaan, édition yi am Kaolack yëpp ren moo ko tëgg, di ko jaajëfal moom Yamoussouf. Waaw, ak seen patron Pape Mbaye, borom Komodo gi. Ndeysaan, macha Allah, nee naa ko bu ñu amoon ñaar ñu mel ni moom lambu Kaolack, kon dinañ am 30 journée, parce que moom dong tëgg na journée yu bëri. Mais noonu la, di bëggee bu Bambara, di bëggee Moussa Diama Mbaye, Lamassas Production, Père Amdi Fall, di bëggee Père Alduma Diouf. Promoteur yi nekk Kaolack, ku ñu fàtte nga jégal ñu, bëri nañu, yaatu nañu lool, macha Allah, ku ne organisé fi journée. Di leen jaajëfal, naan leen lambu noonu la. Waaw, ñii dañuy dugg, ñii di génn. Acca, daje nañu, daje nañu. Cheikh Niang combat mu mujj par Kaolack la amee victoire, ndax day déclaré kaw bi wala. Waaw, mais booy bi du ko may dara.
Sa Kajoor nee na maa ko gën a féete xale. Waaw waaw. Aca, Sa Kajoor a ngi dox ci koom. Cheikh Niang koy remise. Cheikh Niang koy remise. Ñoo nga ca lang la. Cheikh Niang digganteem ak saako yi bëriwul. Doxe tuuti dem ci saako yi, jàppante nañu. Sa Kajoor am na ngemb. Sa Kajoor am na ngemb. Cheikh Niang jàppul. Sa Kajoor a ngi koy fàqat. Sa Kajoor a ngi koy fàqat. Mu ngay dugal ku uppercut. Cheikh Niang koy may wet. Cheikh Niang, est-ce que loolu wóor na? Cheikh Niang, ban prise nga bëgg a tenter foofu, Cheikh Niang? Cheikh Niang ngi arrière, arrière nañu, ñëw nañ ci nit ña, ñëw nañ ci reporter ya. Waaw waaw, Cheikh Niang génnaat na, dina amaat avertissement. Cheikh Niang jàpp na loxo ba. Oh, Cheikh Niang jàpp na loxo ba de. Ardo, Cheikh Niang jàpp na loxo ba, lu xew? Yaa ngi koy xool. Médecin yaa ngi koy xool. Cheikh Niang, médecin yaa ngi koy xool. Ragal naa combat bi parce que loxo ba daa mel ni, oh, ñoo ngi koy bës, Cheikh a ngay yuuxu.
Blessé woon keroog bi muy bëre Diourbel.
Ah, Cheikh Niang.
Blessé woon keroog bi muy bëre Diourbel.
Ragal naa combat bi.
Loxo bi keroog bi muy bëre Diourbel da cee blessé woon.
Grand Jima nee na loxo bi daf cee blessé woon keroog Diourbel.
Xam naa foofu la.
Foofu mooy yënguwaat, day yënguwaat.
Waaye médecin yi koy xool, lu ci mën a am ñoom dinañ ko xam.
Médecin yaa ngi koy xool. Médecin yaa ngi koy xool. Waaw, médecin yaa ngi koy xool. Loxo ba am na problème, Cheikh Niang. Ragal naa ne ak li may gis, Cheikh du mën a bëre. Cheikh Niang du mun a bëre. Médecin bi nee na jeex na. Médecin bi nee na jeex na, arbitre bi ñoo ngi leen o. Ragal naa combat bi fii lay yem. Combat bi fii lay yem, sama gaay, ragal naa loolu. Cheikh Niang nee na baaram bi moo damu. Bu damul tamit, blessure ba métti na lool. Moo ngay dem ca arbitre, ca ardo. Beneen juge ba nga koy xool. Combat bi fii lay yem. Combat ba. Kii di Sa Kajoor dina am victoire par décision médicale parce que adversaire am dafa blessé. Victoire de Sa Kajoor 2. Sa Kajoor am na victoire. Sa Kajoor am na victoire ci kaw Cheikh Niang. Sa Kajoor am na victoire ci kaw Cheikh Niang. Sa Kajoor am na victoire ci kaw Cheikh Niang.
Combat bi nan nga ko bëree ak risque yi nga jël ci combat bi yëpp, nga ñëwal ñu ci A ba Z ndax dañu bëgg a xam.
D'abord jimaan, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla, jël ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant booloo mépp, rawatina waa Ocass. Maa ngi leen siyaar baax, di leen bëggee. Combat bi ni ma ko jëlee jaam jimaan, xam nga ko baax, ndax yaag sa waay doo leen nëbboo. Promoteur bi kenn la ci man, daf may jàppale bu baax a baax. Bañ nga ba soo doon publicité ay lamb sax, soo su ma waree bëre da nga naan Sa Kajoor bu Pambay.
Mais ñëwal ci combat bi ba pare, ndax combat bi dafa am solo. Ñu bëri dañ ñëwoon bàyyi nga lambu, nga ñëw jël ko. Semaine bi passé mu bëre Diourbel, door fa nit mu daanu, mu ñëw keroog ñëpp ne gis nañ ne moo la gën a nekk ci état, nga jël risque ak tey li nga bëre moom lañ bëgg a xam.
Waaw jimaan, man gëwuma yooyu. Man sama fit lu ma may rek leen du ma ko xañ quoi. Ay moo la gën a ne ci état ki yëpp dañ doon wax rek. Man maa ngi doon entraîné jimaan, entraînement bi dafa demewul noonu, mais maa ngi doon entraîné, ñi ma dëkkal xam nañ ko quoi. Saa ngi dégg, maa ngi bëgg ñëpp. Comme ni ma la ko waxee, promoteur bi sama gaañ la. Cheikh Niang nag bëggee ma ko woon nii, damaa bëggoon ñu bëre mu am sit, même su may daan sax garaawul quoi.
Ndam du tuuti, waaye bi nga xamee ne daje ngeen keroog nga gis ko ndax.
Gis nga ne yow liggéey na bi nga bëree nii bi nga ko téye.
Non, Cheikh Niang nag jógutoon sax pour bëgg a bëre ak man quoi, aussi tamit quoi. Jëlutoon décision boobu, dafa naroon nekk fii di dóor di daw affaire yooyu quoi. Mais Yàlla nii la ko dogalee, moom moo ma doon dóor ci bopp far gaañu. Maa ngi dégg maan maa damm loxo bi. Non, non, man aw ma xol boobu di ko def. Moom moo ma doon dóor ci bopp, li muy dóor mu dal ci sama bopp mu gaañu quoi.
Bii moo nekk sa troisième combat ci saison bi, ñaari victoire, benn défaite. Ñu foogoon ne da ngay bàyyi, ndax mën nañ laa xaar déwén?
Waaw daam, sant Yàlla rek. Jimaan, maa ngi déglu gars yi rek, amul problème. Ay ñoom Maysa, Baye Diop, Touba Ndiaye, maa ngi leen siyaar baax, ay Baye Laat ak ba ak Baye Mbène, képp ku ci jàpp maa ngi lay bëgg bu baax, ay Baye Modou, waa Ocass gépp maa ngi leen déglu rek. Suñ ne acca rek ma ne acca. Maa ngi siyaar sama gaan ba saw Touba la jógee.
Fan nga ngemboo lamb ji? Fan nga ko bëree? Ocass wala da ngaa demoon feneen?
Ocass laa ngemboo, sama koñ.
Ndax jàpp nañ ci?
Jàpp nañ ci bu baax, jàpp nañ ci bu baax a baax. Équipe bi maa ngi leen siyaar baax, di leen bëgg. Maa ngi leen siyaar baax, ñoom ñëpp jàpp nañ ci, wax dëgg Yàlla. Maa ngi leen bëgg bu wér kay. Jimaan, maa ngi lay bëgg bu baax, di la siyaar. Yow sama carrière da nga cey joué lu bari, parce que yaa may teg ci rajo yi di wax ci samay mbir, te man defuma fi dara. Mais yow borom baax nga, ñoo ngi lay siyaar bu wér, di la ñaanal jàmm. Seet bi ci kaw ci kanam yaa General TV.
General TV don't give me that, give me goal, the cameraman. General TV don't give